Simile li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yaa nga naan journaliste yi nga xam ne yéen a nekk ci Ross Béthio, jàpp leen ni Faly Seck kenn ku nekk dimbali na ko, te loolu mën naa ko jàppee maanaam subvention, ndax maanaam ñëw Faly Seck bu mujj bi, journaliste bu fa ñëwoon Faly Seck jox na la 6000, maanaam mu jàpp par organe. Kon journaliste maanaam kenn ku nekk jot na 6000. Nit nag bu fekkee dafa jaf waaye man wax leen ni jaf na, kon maanaam xaalis booba kenn mënu ko waat, te nit maanaam day bàyyi ñu bàyyi sëkk jëf, maanaam teraanga Faly Seck journaliste bu nekk jot na si. Ati yëgle gaay ni duut leen seen baaraam, ma ñëw si Mansour Gueye del si Faly Seck. Ati yëgle kaay yaa nga naan Mansour Gueye doomu Ross Béthio bi, wallaay ki nga xam ne maanaam jomba ñaaw la. Mansour Gueye ba amul woon ci Ross Béthio làmbaay ñaaw. Mansour Gueye dafa nekk un médiateur. Mansour Gueye maanaam di dox ci la jàmm. Mansour Gueye di xool li nga xam ne mooy avancé Ross Béthio. Mansour Gueye di woote maanaam mbooloo. Mansour Gueye di woote xëccandoo xàccandoo dóorandoo. Mansour Gueye di woote maanaam nu bàyyi noonante bi. Mansour Gueye di woote kaay leen nu liggéey. Kooku moom moo di Mansour Gueye. At yëgle kaay di ko feelu naan Mansour Gueye moom politikul, Faly Seck rek ñor. Mansour Gueye yàgg na fi di kenn daaw koy dégg, wante maanaam Mansour Gueye dafa xool Faly Seck, Faly Seck wax ko wax yi nga xam ne mën na si jàpp, moo tax Mansour Gueye daal di jóg nag. Léegi moom Faly Seck lay noyee, maanaam noyee ba fa Mansour Gueye ma ngay jàppale Faly Seck si jàppale bu nga xam ne jàppale bu mucc ayib. Mansour Gueye ma ngay aar Faly, Mansour Gueye ma ngay sàmm Faly, Mansour Gueye mi ngi jàppale Faly, Mansour Gueye mi ngi xeexal Faly, Mansour Gueye mi ngi xool lu baax ngir Faly. Mansour Gueye maanaam mi ngi woote Ross Béthio nu nekk unité, maanaam ñëw jàppale Faly. Mansour Gueye xam na ni Faly Seck ba amoon ci Ross Béthio làmbaay ñaaw. Mansour Gueye nekk na nit gu nga xam ne maanaam njaaxaane lay tëddee. Mansour Gueye nekk na nit gu nga xam ne maanaam day moom yenn yi xamu ko. Mansour Gueye nekk na ku nga xam ne maanaam day moom bijoo xamu ko. Mansour Gueye nekk na ku nga xam ne waxu ñaaw xamu ko. At yéene kaay ni déedéet, kaay leen nu del ci maanaam xamal leen Mansour Gueye. Mansour Gueye moom maanaam dafa juddoo ci kilifa te ñaari gor noo ko sukk jur. Mansour Gueye dafa jàng lu baax, xam lu baax. Mansour Gueye maanaam li ñu ko jàngal maanaam mooy mbooloo. Mansour Gueye jàngal nañ ko maanaam lu baax, moo tax Mansour Gueye maanaam remplace ki ci Ross Béthio maanaam dana jafe. Maanaam Mansour Gueye noo ngi soogay xam maanaam si ñëw Faly. Mansour Gueye di lay soogay feeñ. At yële kaay di leen xamal naan Mansour Gueye moomu dëgg rek moo ko soog. Mansour Gueye maanaam ci dëgg lay dox. Mansour Gueye doxul ci caaxaan. Mansour Gueye maanaam ci lu baax lay dox. Mansour Gueye doxul ci lu ñàkk fayda. Mansour Gueye dafa suur démb te tey ñëwul. At yële kaay di leen xamal naan Faly Seck amul lu mu proposé wul Mansour Gueye pour jafal kaka, wante Mansour Gueye maanaam dafa doylu. Dafa nekk monsieur le maire yi nga ma jëfal bu ma ko jëlee maanaam am na ñoo xam daan topp sa gannaaw te duna am, joxal ma ñooñu maanaam teraanga yooyu, maanaam bu ko defee nu daal di ñëw jot teraanga yi ngir maanaam na am lu suturloo, ndax dëkk bi dafa am ñoo xam maanaam seen loxo jotul seen gannaaw. Loolu Mansour Gueye dox na ko. Ati yëgle kaay dina xamal naan nit ku gërëmul Mansour Gueye ci jamono bii, kooka ma ni maanaam dafa mel ne buñ ko jamoon deretu ngor du daw si moom. Mansour Gueye maanaam sunu ëtt yëgle kaay yi dana ko kañ, ndax dana gis si Mansour Gueye lu baax, gis nañ si Mansour Gueye lu rafet. Ëtt yëgle kaay di ko feelu nag leen ki nga xam ne mooy monsieur le maire Faly Seck. Faly Seck sa borom teraanga yee fan yii ku laaj ku weddi laajal presse locale bi, kenn ku nekk nga 6000 Mooy tournée bi nga xam ne Faly Seck ànd na ko moom. Faly nag nu ma nekk ma si nga xam ne damay sëkk jëf. Faly Seck bu jëfee dañ koy wax ni jëf na ko, ngir doomu aadama yi xam ni maanaam Faly Seck jëf na ko. Faly Seck defal na ko loolu presse bi. At yëgle kaay dina xamal naan Faly Seck dafa bare yërmande, ndax fan yee ci gannaaw ndeysaan am na lu mu xalaatoon nit dana ko jàppale presse bi. Moo tax keroog ba mu ñëwee, journaliste kenn ku nekk jot na wàllam. Kon maanaam 6000 yooyu du ma nangu kenn gas ko wala nga suul ko. Faly Seck bu jafee nun ni maanaam a jaf na. At yëgle kaay dina xamal naan maanaam si Ross Béthio, ndeysaan Faly Seck bu fi amul woon làmbaay ñaaw. Wallaay Faly Seck li mu jëf si Ross Béthio, maanaam boo fekkoon dañ ko doon dajale ay tonnes, ay camions yi camion daan ko yóbbu. Faly Seck li mu dugal si teraanga si Ross Béthio, yaakaar naa buñ ko xaymaa egg na si 60 million. Dugg Faly ba léegi kenn xamul ñaata la. Faly Seck maanaam li mu jëf si Ross Béthio kenn xamul nu mu toll. Ati yële kaay ne xamal naan Faly Seck am na ñu baax ñoo xam ne mi ngi leen di jëfal, mooy comme ni nga doyen Mansour Gueye di waxee, wante ñooñu dañuy suul jëfam. Bugg na jëfu Faly Seck daal di feeñ, te Faly Seck loolu bu ngeen ko jëfee day mel na maanaam li Faly Seck li ma jëf da ngeen ko bëgg a nëbb. Man nag maa lànk, maa tey, maa lànk, maa bañ. Faly Seck li mu jëf kenn du ko nëbb. Faly Seck mi ngi jëf si dëkk bi. Faly Seck li mu jëf si dëkk bi, nit yàggoon na fi te jafu ko. Faly Seck li mu yëkkati teraanga di ko maye, nit yàggoon na fi te mayewu ko. Faly Seck li mu dimbali doomu aadama, nit yàgg na fi te jëf dimbalewu ko. Kon Faly Seck mii day yaakaar naa ni kenn ku nekk dafay ñaanal fanam gudd, ndax Faly Seck daal sa dëgg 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 Macky Sall am na gaynde. Sa dëgg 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 nombre ministre boobu ñuy dégg ni Faly Seck da koy noon. Macky Sall boo namee Faly Seck ministre na la woon ni moom 2024 moom département Dagana gañe nga ko.